Asalaamaaleykum mbokk yi ñooy seetaan fii ci Star TV, ñoo mbégte kontaante dellu si waat ak yéen ci xibaaru marax yi, ngeen ànd si ak Seydou Camara. Laata ñoo jublu ci faram-fàcce yi, dañuy njëkk dem seeti xibaar yi gën a fees. Bu ñu sukkandekoo ci kàddu yu bàyyeekoo ci former secretary general ñu di Momodou Sabally, mu ngi xam ne koom-koomu réew mi ci jamonoy former président bi di Jammeh ak ci jamonoy Adama Barrow ute na lool, ndaxte Jammeh moo gën le président Adama Barrow. Jàngoro coronavirus bi nag waral na IEC am nañ jafe-jafe pour daal di binda nit ñi ci wàllu voter registration bi ci sànni élection yi nga xamante ne war nañ koy am ci biir réew mi. Former Gambia International mu di Ebou Sillah, moom nag yëkkati na baaraamu tuuma joxoñ ko GFF, di wane ne amul kenn ku nekk foofa ca GFF koo gën a xam football fii ci biir réew mi. Xibaari bitim réew yi, WHO mu di World Health Organisation bi, ñoom nag dig nañ réewu Democratic Republic of Congo pour jàppal leen ci jàngoro Ebola bu bees bi ñu gis seeni biir réew. Foofa ca réewu Zimbabwe, gën nañoo yokk nag matuwaay yi nga xamante ne jël nañ ko pour tëj seen réew mi pour xeex jàngoro coronavirus bi. Mbokk yi, xibaar yeeg yeneen xibaar ngeen teewlu, ñu jublu ci faram-fàcce yi. Jërëjëf mbokk yi, su ko defee ngeen teewlu, ñu jublu ci faram-fàcce yi. Former secretary general mu di Momodou Sabally, moom nag moo yëkkati ay kàddoom jëmale ko ci koom-koomu réew mi, muy wane ne nag koom-koomu réew mi ci jamonoy former président bi di Jammeh nag moo gën former, mooy gën koom-koom bi nga xamante ne rek moom lañ am ci njiitu réew mi mu di président Adama Barrow, ndaxte nee na daal koom-koomu réew mi boo ko xaymee daal ci jamonoy former président bi ak jamonoy Adama Barrow, da ngay gis ne former président bi di Jammeh nag moom moo gën le woon fii ci biir réew mi. Kàddu yi mu ngi ko gaaralee bi moo waxtaan ak Star TV. Dañuy teewlu Daado Caam ci kàddoom yooyu.
Moom Momodou Sabally jàng wàllum koom-koom bi fii ci biir réew mi, te itam doonoon li nga xamante nag mooy former secretary general ci at yi nga xamante nag former président bi la jiite woon lii di réew mi lee. Moom Momodou Sabally nag am na laajte ki tontu bu mu seq ak Star TV, te ci biir waxtaan bi nag wax na ne li nga xamante nag mooy koom-koom bi fii ci biir réew mi dafa niiw lool, rawatina nag si jafe-jafe yi nga xamante nag àdduna wërngër képp ñu ngi koy daal di jànkuwante ci wàllum xaalis ak itamit nag wàllum dépense bi nga xamante nag nguur daf ko war a jëfandikoo. Mu ne nag moom boo ko seetloo da ngay gis ne li nga xamante nag mooy koom-koom bi ci former président Yaya Jammeh la gënoon a am doole, niki boo ko daal di tolloo tamit nag ci li nga xamante nag mooy jamono président Adama Barrow. Kon nag moom mu ne ki nga xamante nag mooy président Adama Barrow foog mu daal di xoolaat tooginam bu baax ak tamit nag xam ñan ñoo ko nekk di liggéeyal ci jamono jun toll nii. Mu ne itamit nag li nga xamante nag mooy ministre yi, foog Barrow mu xoolaat sañuy toogin, sañuy yëngu-yëngu, wàllum li nga xamante nag mooy corruption, di ay njuuj njaaj yëpp fu lu nit war a wisit la, xam fan la ñuy teg sañuy tànka. Su ko defee li nga xamante nag mooy mbir mi dina war a mun a dem nu mu war a demee. Moom Momodou Sabally nag wax na ne daal koom-koom bi ci jamono juñ toll nii niiw na lool, te am na jafe-jafe yi nga xamante nag nit ñi ñu ngi koy jànkuwante ci wàllum koom-koom fii ci biir réew mi, te nguur gi ci boppam foog mu teg ay matuwaay pour daal di saafara li nga xamante nag mooy jafe-jafe yooya. Dado Cham, Star TV.
Jaajëfal Dado Cham ci xibaar boobu. Independent Electoral Commission bi, muy bunt bu yore lu aju ci wàllu saytoog doxalinu élection bi, am nañ jafe-jafe nag si nit ñi nga xamante ne ñoo war a bindu pour jot ci voters card yi pour waajal élection yi nga xamante ne war nañ koy def fii ci biir réew mi. Jamonoy coronavirus bi nag moom moo waral tardement boobu. Kàddu yi nag bàyyeekoo ci kii di Joseph Colley mi nga xamante ne moo nekk seen communication officer bi foofa ca IEC, maanaam ku yore lu aju ci wàllu xibaar yeeg jokkalante yi. Kàddu yi mu ngi ko gaarale bu moo waxtaan ak Star TV. Dañuy teewlu Dado Cham, ñu gën cee am yaatal.
Ci xeexum jàngoro gi nga xamante nag lëmbee na àdduna wërngër képp, rawatina nag fii ci biir réew mi, waral na yëngu-yëngu yu bëri mi ngee tardé ci at bi ñu nekk. IEC tamit nag ñi yëngatu ci wàllum élection bi fii ci biir réew mi daal di ñuy rek wax ne am na seen yëngu-yëngu yu bëri yu tardé. Lu ko war a nekk mooy lii di state of emergency ak yëngu-yëngu yun wàññi fii ci biir réew mi. Moom Joseph Colley nag doon waxtaan ak Star TV, moom mi nga xamante nag moo yore sañi kàddu, wax na ne daal ci weeru mai si 28 leen waroon a tàmbale li nga xamante nag mooy voters registration, waaye nag dafa dem ba lii di xeexum jàngoro gi la dafa war a tareel li nga xamante nag mooy seen yëngu-yëngu boobu. Bay tamit nag foog ñi xaar ci kanam tuuti ñi daal di war a mun a tàmbale lii di voters registration boobaa. Lii nag doon na loo xam ne képp koo xam ne rek am nga at pour nga daal di war a mun a vote fii ci biir réew mi, di nga dem foofu noonu ca IEC ñi daal di la register, maanaam boole nit ñi nga xamante nag di nga war a mun a dem vote. Moom nag ci ay kàddu wax na ne daal ci jamono juñ toll nii, depuis atum 2016 Ñu bëri daal di ne ñu rek egg ci at bi nga xamante ne ki leen war a tàmbale pour daal di war a mun a vote fii ci biir réew mi. Kon nag loolu waral na foog ñi daal di tàmbale liggéey bi le, waaye itamit nag foog ñi xaar li nga xamante nag mooy lockdown bi mu daal di jeex ci xeexum lii di jàngoro bi ne. Dado Cham, Star TV.
Jaajëfal Dado Cham ci xibaar boobu rek. Former national team player bi li mu di Ebou Sillah, ñëpp ràññee ko ci xarañteem bi nga xamante ne wane na ko ci jamono ju moo playal Gambia ci seen national team bi. Moom nag moo yëkkati ay kàddoom jëmale ko ci ñii di GFF, muy wane ne amul kenn ku nekk foofu la ca GFF, maanaam ñi ŋànk footballu réew mi, ñi ko gën a xam lu aju ci wàllu football, ndaxte amul kenn ku ko gën a am xam-xam ci football foofa ca GFF. Moom nag kàddoom yi mu ngi ko gaarale ci waxtaan yi seq ak moom. Dañuy teewlu Omar Tunkara ci kàddoom yooyu.
Ebou Sillah doon tur woo xam ne ñu bari ràññee nañ ko ci histoire Gambia, rawatina ci wàllu tàggat yaram di football. Ci jaar-jaaram nag wane nañ ne moom mu ngi judd ci 12 fan yi ci weeru april atum 1980, di doomu Bakaw. Sillah nag mu ngi tàmbale carrière, maanaam jaar-jaaram ci wàllu football, si school team bi nag di BS. Ginnaaw foofu nag mu dem Saint Mary. Foofu nag ñu ne 2 at la fa am balaa di Banjul nag di ko woo mu dem nag. Ba mu fa demee foofu it 6 weer bala mu koy am fekka tubaab yi woo nañ ko foofu la ca Belgium, mu continuer foofu football am. Loolu nag ci loolu tamit Gambia national team bi tamit oo nañ ko mu doon nag international player. Ebou Sillah ràññee nañ ko bu baax a baax si lu mu mën a dribble, si njubam ci wàllu tànkam, li mu xam nag tactique lii di football bi, li mu gaawu ak doole bi nga xam ne amoon na ko ci football bi. Waaye li si gën a doy waar mooy ne football bi daf ko soppoon bu baax a baax ci biir xolam. Ci interview bi nga xam ne am na ko ak Star TV, wax na jaar-jaaram ak nu mu def ba Gambia national team bi nag daal di koy woo mu bokk nag si jongante yi ñu doon def fii ci biir réew mi. Ci loolu nag wane na ne dafa toogoon rek dégg si rajo ñu ngi woo turam ne moom dañ koy oo si national team bi pour mu bokk si ñi fay jongante. Foofu nag mu ne ñaar ba si ñetti match la fa daal di bokk, si la ko nag tubaab bi oo mu dem continuer football am foofu la sa Belgium. Ebou Sillah nag wane na ne amoon na benn match boo xam ne du ko fàtte, mooy bu doon diggante Gambie ak Sénégal. Boobu nag moom moo nekkoon capitaine bi. Wane na ne game boobu dafa bari woon coow ndax dafa am jafe-jafe yu bari nga xam ne amoon nañ ko si, te sénégalais yi sax am na yu bari nga xam ne defoon nañ ko pour gars yi xaddi si match bi, waaye mu ne taxutoon gars yi xaddi. Sillah nag wane na ne Gambie nag du ñuy màggal seen ndaanaan de, maanaam daal seen ndaanaan yi du ñuy faral nag di celebrate gars yi, bokk na si nag mooy former players yi. Mu ne loolu nekkul di xew ci réew mi te loolu nekkul di leen jàppale. Mu ne amul kenn si ñoom koo xam ne tey jii mu ngi liggéey ci wàllu Gambia Football Federation, mooy ñi dénk wàllum football bi nag fii ci biir réew mi. Ndax boo xoolee ñi fa nekk di liggéeyee, amul kenn si ñoom koo xam ne musoon naa playal Gambia, maanaam ki ñoo ooyee former player. Mu ne loolu amul foofu te loolu mooy li war a am. Mu ne ñi nga xam ne musoon nañoo playal Gambia, tey jii dañ leen jël dumooyu leen, bàyyi leen ci ginnaaw, te ñoom ñoo war a xelal ndaw yi si lu aju ci wàllu football nag fii ci, parce que ñoom leen ëpp expérience, ñoo leen gën a xam wàllum national team bi. Benn tey ci interview boobu mu daal di continuer di wane ne amul kenn ku bokk Gambia Football Federation koo xam ne mus na ko oo bu match amee pour moom it mu ñëw xelal gaay yi. Waaye nag mu ne taxul moom la mu sopp Gambia moo tax bu ko gaay yi oowut sax moom it lam si man daal dina ko si def. Moom Ebou Sillah nag wane na ne bugg naa doon ni koo xam ne dina nag teg xale yi nag ci yoon, di leen xelal, rawatina ñi nga xam ne dañ leen oo si national team bi. Mu ne GFF nag dafa mel ni dañ nekk di jël alal réew mi nag di ko yàq, parce que gars yi xamuñ dara ci wàllu football, te loolu moo nekk di delloo gannaaw nag national team bi. Mu ne dañ fa war a teg nit ñi nga xam ne ñoom ñoo xam football bi, ñu teg leen nag ci place yi nga xam ne ñoom seen bopp ñoom ñoo ko yelloo. Loolu nag bu ñu ko defee dina yóbbu nag football bi ci réew mi nag ci kanam. Mu ne ñoom professionnel yi ñoom ñoo war a advice GFF, maanaam ñoom ñoo war a xelal ñi ñu dénk wàllum football bi nag ci réew mi, su ko defee ñu xam dogal yi nga xam ne nag ñu ngi koy def ak façon player yi nga xam ne moom lañ nekk di tànn pour di leen oo si national team bi. Waaye dafa mel ni loolu nekku di am ci réew mi, te dañ leen jël tegee leen boor, bàyyi nit ñi nga xam ne xamuñ dara si football. Moo tax alal réew mi ñu ngi koy jël di ko yàq ci wàllu football bi, te football bi amul fenn fi nga xam ne mu ngi koy dem ci réew Gambia. Omar Tunkara, Star TV News.
Mu ngoog mbokk yi, su ko defee rek dañuy jàll dem seeti xibaar yi bitim réew yi. WHO mu di World Health Organization bi, ñoom nag ñu yëkkati seeni kàddu di xamal réewu Democratic Republic of Congo ne dinañ leen jàppale ci xeex bu ñuy xeex jàngoro Ebola bi, ndaxte Ebola nee nañ feeñaat na ci biir réewu Democratic Republic of Congo. WHO nag nee nañ dinañ leen jàppale bu baax a baax pour ñu xeex jàngoro bi mu génn ci seeni réew. Réewu Democratic Republic of Congo nag nee nañ juróom benn cases lañ gis ci jàngoro Ebola bi foofale ci dëkk biñ gën a ràññee ci li di Mbandaka, nekk ci tund bi ñu gën a ràññee ci li di Equateur Province. Ndaxte tund booba nag jàpp nañ ne jàngoro Ebola bi nag feeñoon na foofu, ñu daal di ko xeex, waaye dafa mel ni dellu siwaat na ba looloo waral WHO mu di World Health Organization bi ñoom nag dig nañ réewu Democratic Republic of Congo ne dinañ leen dimbale, jàppale leen ci xeex bi ba ñu duma jàngoro Ebola bi, waaye tamit dumaale jàngoro coronavirus bi ñu tuppee ci lii di COVID 19. Buñ sukkandekoo ci kàddu gu bàyyeekoo ci ki nga.
Nga xamante rek ab borom nambal tànk la ci WHO, mu di seen directeur général bi foofale ca tund boobu, muy wuyoo ci kii di docteur Tedros Ghebreyesus. Moom nag moo wéral kàddu yooyu. Ci atum 2018 nag, ci mennam béréb boobu, lu toll ci 33 nit nag amoon nañ jàngoro Ebola bi foofa, waaye nag ñu gis ne xeexoon nañ ko ba ñu am ndam ci moom, waaye jàngoro bi dellu si waat na ci tund boobu nekk ci réewu Democratic Republic of Congo. Ñu jàpp ne foofu la jàngoro bi gënoon a amee doole. Nee nañ lu toll ci 2243 nit ñàkkoon nañ ci seeni bakkan ci jamono joo xamante ne jàngoro ji amoon na doole ci réewu Democratic Republic of Congo. Loolu nag doonoon na li nga xamante ne mu ngi tàmbali woon ci weeru august atum 2018, waaye jamono ji nag jàpp nañ ne jàngoro ji dellu si waat na ci juróom benn nit am nañ ko ci biir réewu Democratic Republic of Congo. Foofa ca réewu Zimbabwe, Zimbabwe nag jamono ji seeni nguur gi gën nañoo jël seeni matuwaay pour daal di jublu ci lockdown, maanaam tëj réew mi, tere nit ñi pour ñu génn ci mbedd yi bu fekkee ne nekkuñ di dem doxi li nga xamante lu yendu maanaa la. Loolu rek pour loolu yëpp pour waral loolu yëpp pour bañ wàllaate bu bari bi ci jàngoro coronavirus bi. Ndaxte ci capital bi di Harare nag, nee nañ am na ay police yi nga xamante ne ñu ngi leen teg ci kaw tali yi, maanaam ci yoon yi. Bu fekkee ne oto ñëw na daal, dañuy saaj oto bi, seet ndax nit ñi fa nekk am nañ permit pour génn ci mbedd yi am déet, ndaxte dafa am nit ñoo xamante ñoom lañ nangul génn bi, mu am ñuñ ko nangulul. Kon nag bu fekkee ne nanguluñ la génn bi te gisuñu permit ci yow daal, oto bi nga nekk dañ koy delloo. Bu fekkee ne waruwaay ñaari tànka la, yooyu tamit dañ koy delloo. Loolu yëpp pour bëgg nit ñi ñu toog ci seeni biir kër yi, bañ wàllaate bu bari bi ci jàngoro coronavirus bi. Réewu Zimbabwe nag nee nañ lu toll ci 30 nit ak ñeneen ñoo amoon jàngoro bi, waaye gis nañ ne nag yokku na ba toll ci 203 nit ñi am jàngoro coronavirus bi. Te ñi gën a am jàngoro bi sax mooy ñi dee bàyyeekoo bitim réew di dellusiwaat ci biir li di réewu Zimbabwe. Loolu nag waral na Zimbabwe seen nguur gi gën nañoo jël seen matuwaay, gën a dëgëral lockdown bi nga xamante ne am nañ ko ci biir réew mi pour fexe ba gis ne dañuy xeex jàngoro coronavirus bi. Tere nañ nag nit ñu bari pour ñu génn ci mbedd yi. Nit ñi nga xamante ne ñoom ñooy dem liggéey liggéey yoo xamante ne dinañ leen nangul pour ñu génn ci mbedd yi, ñooñu la ñuy jox permit. Waaye képp kuñ ci joxut permit daal, buñ la gisee ci mbedd yi, ci oto yi ak ci waruwaay ñaari tànka yi, dañ lay delloo ci sa biir kër, doo jàll ci checkpoint yooyu nga xamante ne police yi am nañ ko ci seeni mbedd yi. Mbokk yi, mujjeenteelu xibaar yi fii ci biir kër gi Star TV, am mbégte kontaante bu baax a baax ci seetaan bi, di leen ñaax pour ngeen continuer di safoo Star TV. Jaajëfal Lamine Meng ci caméra bi ak Aliou ci machine bi, seen xarit, seen soppe Seydou Camara di leen doon àggee xibaar yi. Jërë ngeen jëf, wasalaam.